Ngeen jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production, ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si.
Maa ngi ñëw di leen di jottali lim bi nga xamante ne suñu dëkk Sénégal am na ko ci mbas mi ñuy wax Covid 19. Ci bésu tey bi di 16 ci weeru avril 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na lim bi ma leen di bëgg a jottali. Si 435 test yi nga xamante ne def nañu ko, 21 dellu si nañ am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 19 cas ñoom mooy ñi nga xamante ne mooy cas contact, moom la ñuy saytu si suñu bërëbu fajukaay yi. Ñaar ci ñooñu mooy ñi nga xamante ne moom la ñuy wax transmission communautaire, maanaam kenn xamul kan moo leen wàll doomu jàngoro ji. Ci ñi nga xamante ne ñu ngi feebaroon tëdd ci bërëbu fajukaay yi, ñeent ci ñooñu saytu nañ seen wér-gu-yaram, kenn gisatu ci doomu jàngoro ji. Ñoom wër nañ te génn nañu. Ñi nga xamante ne ñoo des ci bërëbu fajukaay yi, seen wér-gu-yaram mi ngi am tan. Bi feebar bi di mbas mi ñuy wax Covid 19 duggee Sénégal ba léegi, 335 ci ay nit gis nañ ci ñoom doomu jàngoro ji. Ci ñoom, 194 wër nañu te génn nañu. Ñaar ci ñoom génn nañu àddina. Am na ci benn boo xamante ne dañ koo delloo ci dëkk ba mu dëkk. Ci loolu ñu ngi dese fii 138 ñi nga xam ne ñu ngi leen di faj ba léegi ci bërëbu fajukaay yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaax askan wi ñu gën a déglu di farlu ci li nga xamante ne moom la ñuy wax ne bu ñu ko defee feebar bi dina leen sori te du leen dal. Ci loolu ñu ngi fàttaliwaat ne am na farata lool ñuy gën di raxas loxo yi, di toog diggante ñaari nit ci wàll xàll boo xamante ne egg na 1 mètre, di booy sëkkat wala ngay tisooli di teg sa mouchoir ci sa bakkan wala ci sa gémmiñ, te boo paree nga sànni ko ci bërëbu fajukaay yi, bërëbu mbalit mi. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Ngeen jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production, ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy.